Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki SM Info, ñu leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la aljuma 26 juin 2026, 6h12. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar ci aljuma ji, rawat na ji tombeek yowma Ashura. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bare bare rek, te Yàlla yokk xewal yëpp rek, at ñëw gën a neex sa morom. Ñu di gaay yëpp ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp rek, ak ñi di ñi seetaan ñëpp, ak ñi partage ñëpp, ak ñi ma gis ñuy commentaire ñëpp rek, ku ci mel ne ñoom Ablaye Ndoye, Mamoun Diaw, Sané Sané, Moussa Mbow, Cheikh Sène, Ibrahima Samb, Cheikh Ibra Fall Gueye, Sëñ Samba Gueye, Babacar ak Samba Seck, gaa yëpp daal, Mor Sànq, Jibi Meng, Cheikh Sène, Baye Dam Kan, Abdou Diallo, Cheikh Jonn, Cheikh Seck, Cheikh yi moom bari na fi, Serigne Cissé, Al Muntaxa Thiaw, gaa yëpp daal. Xëy na buñ limee duñu matal. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Waaw, fu ñu commencé liggéey bi, ministre de l'énergie wu Israël bi moom dafa wax ne ñoom duñu jógee ci seen zone de sécurité bi foofu ci Liban. Nee na donte sax Trump da ko sàkk ci moom wala beneen ak beneen responsable américain bu ko mën a sàkk ci ñoom, du tax ñu jógee foofu. Loolu la wax moom ministre bi. Ginnaaw loolu, anglais yi dañoo wax ne jot nañ annonce benn navire boo xamante ni mu nga fële ca penku, foofu ca boore Oman rek ci gàttal, foofu ca boore Oman, ab navire bu ñu wax ne door nañ fa. Nee nag loolu ñu fa door, kenn blessé wu ci, waaye daal indi na fa ay yàqu-yàqu. Navire boobu nga xamante ni mi ngi doon naviguer foofu ci côté Oman bi noonu, foofu la doon jaar noonu. Léegi nag door nañ ko, am na lu ñu ko dóor ba am na fa ay yàqu-yàqu. Xëy na nag ay yu garaaw yi xëy na àggu fa am ay nit ñu fa blessé wala yooyu, loolu moom amu ci, wala muy indi yenn jeexit ci environnement beeg yooyu. Ba tey Israël moom seen, comme ni ko seen ministre boobu waxee rek, seen premier ministre bi noonu la ko waxee ba tey, Netanyahu. Nee na moom sax dafa wax ne yemul ci loolu sax, moom dafa wax ne jox ne armée bi ci ne am nañ liberté daal di liggéey foofa ci Liban pour bépp menace bu ñu fa gis daal, wala lu ñu jàpp ne menace la ci suñu dëkk, am nañ liberté wu jóg ca faj ko. Loolu la waaju bon ji wax. Mu wax ne ñoom duñu jóge foofa ca sud Liban, dañ fay continuer di fa des li fekk ñi ngi gis ne loolu aajowoon nañ ko, dañ fay continuer di fa des. Ndax nee na ñoom ci ay waxam moom Netanyahu nee na dañuy défendre suñu dëkk yi nga xamante ni moo nekk ci nord bi, dañ leen di défendre. Démb bi may joxe information, maa ngi doon wax ay yenn kaddu yoo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci seen ndaje moom nga xamante ne Marco Rubio moom moo ko doon def ak ay ministre des affaires étrangères ak kii coopération du Golfe bi, ñoom la ko doon defal moom Marco Rubio, ministre des affaires étrangères Amérique bi. Maa ngi doon yëkkati yenn kaddu yi. Léegi nag bi ndaje moomu jeexee démb, dañoo bokk daal di génn seen communiqué. Ñoom communiqué boobu ñu bokk def nag bokk na ci yi wax nañ ko fa, mooy wax ne ñoom ñi ngi rafetlu mémorandum bi dox ci diggante États-Unis ak waa Iran, di rafetlu tamit médiation bi nga xamante ni Pakistan ak Qatar def nañ ko. Wax nañ ne tamit dañoo war a sàmm négociation yi pour lu jeexal nu mu tudd sax, lu jeexal hostilité yeeg yooyu, ak tamit dañ ko war a continuer négociation yi ndax ñu fexe ba Iran bu mu développé arme nucléaire. Donc loolu ñëpp xamoon nañ ko sax, waaye lii day gën a confirmer ne rek moom réew Golfe bu bëgguñu Iran am arme nucléaire. Xëy na sax loolu ñëpp xam nañ ko, waaye communiqué bi da ko gën a feddali rek. Ba tey ñoom ci seen communiqué, man lii xawma leen ci dugal, nee na pour jàmm am ci région bi, loolu faw dañoo war a wut saafara ci menace Iran yi. Bokk na ci menace bi yooyu missile yi ak drone yi ak jàppale gi nga xamante ni moo lay jàppale ay alliés. Ba tey ci seen communiqué bi nga xam ne ñoo ko bokk bind, ñoo ko bokk def, loolu lañ ci wax. Ba tey mu wax ne ñu wax ne ñoom ñi ngi gën a feddali importance ne détroit d'Ormuz dafa war a ubbikuwaat, liberté navigation bi tamit sans boo xamante ne amul dara luñ ci tënk, looloo fa war a am pour sécurité région ba ci àdduna bi. Ba tey nee na tamit bépp investissement wala commerce boo xamante ne dañ koy seq ak waa Iran, loolu dañ koy conditionné ñoom ci mémorandum bi ak accord final. Nga xam ne daal ñoom ni ñu waxee, bu leen neexee bu ñu defoon investissement ak yooyu rek.
Bu leen neexee mën nañ ci génnaat, nga xam nekkut loo luñ def rek day sax daal, luñ def rek mën nañ ci génne. Boo comprendre seen communiqué bi, naar yi jaaxal nañ. Lii boo ko dee lire day mel ne communiqué boo xam ne ci Amérique képp moo ko def, loolu la leen nuru. Dafay nee nañu moo ko réewi golfe boobu bi seen réunion bi jeexee moom lañ bokk def communiqué boobu. Dafay lii communiqué bu Amérique dong la war a doon wax kaddu yi, waaye mi ngi noonu ne ba tey ñoom seen communiqué bi ñu wax ne nag ñoom ñi gën a feddali engagement yoo xamante ne jël nañ ko ak respect gu ñuy respecté souveraineté Liban ak sécurité am ak unité territoriale am ak yooyu. Ba noppi ñoom ñu wax ne ñu ngi rafetlu négociation yi dox ci diggante Israël ak Liban te Amérique nekk ci dox ci diggante bi. Ba tey ñoom ñi ngi wax ne dañoo war a gën a sàmm processus de négociation yi diggante Israël ak Liban te ñu bañ koo lëkkale ak beneen conflit. Ba tey ñoom ñu wax ne seen communiqué bi ñu ngi feddal ne ci Liban, souveraineté Liban moom du am mukk bu fekkee dañuy continuer di sàmm ay groupe yi nga xamante ne ay non gouvernemental lañ. Bu fekkee ñoom dañuy continuer di am ay capacité militaire lu bokkut ak état bi, loolu moom Iran, Liban du mën a am souveraineté am. Ba tey ñoom ñu wax ci seen communiqué bi, ñu wax ne ñoom ñu ngi woote pour ne dañoo war a nangu ngànnaay bépp groupe ak ngànnaay yëpp ñu teg ko ci loxol état bi. Mu wax ne ñoom ñu ngi ñaawlu nag attaques yi nga xamante si ni groupe yi nekk foofu ca Irak di ay pro Iran ñu ngi koy def ci réew coopération golfe bi. Ñu wax ne tamit ba léegi ñoom ñu ngi opposé, dañoo lànk di imposer ay droit de transit wala ay taxi wala def dara daal, waaw, ak bépp pexe boo xamante si ni kenn da koy def pour di jéem contrôler détroit d'Ormuz. Ñoom nee nañ ànduñu ci. Loolu daal moo nekk ci communiqué boobu nga xamante ne Amérique ak réewu golfe bi ñoo ko seq. Moo tax Amérique ak réewu golfe bi jàppoon nañ ne sax xëy na guerre bi dana tane, guerre bi fi am ni dana leen yee ci lu bari, waaye lii moom mel na ne xam naa la cay changé du bari de moom. Ak lii moom mel na ne li ci changé du bari, bu dee xëy na mën na am ay changement, waaye la ci changé du bari moom. Waaye nag ñoom xëy na léeg-léeg li tax da ngay xaw a jàpp ne ginnaaw ñoom ay royaume lañ yor moom fi mu toll nii, te ñoom ñu ci bari dañoo gëm ne bu ci Amérique jàppul seen nguur yi mën nañ koo ñàkk, wala bu Amérique bëggoon ñu ñàkk seen nguur yi, man loolu mën naa sottee yooyu. Xam naa nag moo tax léeg-léeg faaw moom ñuy doxalee nen ñi. Ginnaaw loolu, premier ministre bu Italie bi wala président gouvernement bi rek moom Giorgia Meloni génn na di wax ci information yooyu fi génnoon rek. Man li may am na keneen koo weddi woon nag moom, benn responsable Italie, yaakaar naa démb waxoon nañ ko si moom weddi woon na ko, waaye kii ñëwaat na waxaat ci affaire bi. Li mu njëkk wax sax dafa wax ne ñoom am nañu accord, moom dëppoo na ak président France bi pour ñu lancer benn coalition boo xamante ni pour jàppale waa Liban la après bu force ONU yi nga xamante ni fii ak jeexitalu année bi seen mission day jeex foofu ci Liban. Bu jeexee ñoom ñu jàppale leen, ñoom ñu teg coalition woon pour jàppale waa Liban la. Après nag ci la waxee ne moom bokkuñu ci guerre bi, bokkuñu ci guerre bi di am foofu ci Liban. Moo xam ne ñoom nag soutien technique et logistique képp lañ ci jàppee, waaye nee na ñoom dugguñ ci guerre bi. Loolu nag bu dugg ci guerre bi mooy lan daal? Ndaw si li mu wax moom dugg ci guerre bi la, ndax nee na soutien technique ak logistique képp, ñaar yooyu ci lañ moom lañ def. Loolu kay dugg la ci guerre, man bokk loolu laa ko jàppee ko. Foog na ku ci def ay soutien logistique ak yooyu wala technique nopp wax ko moom yow dugg nga ci guerre, man loolu laa foog.
Ginnaaw loolu, Organisation maritime internationale ñoom annoncé nañ ne suspendre nañ temporaire nag, temporairement l'évacuation bi nga xamante ni moom lañ doon def jëmale ko ci navire yi ak marin yi nga xamante ni ñoom ñoo boole ko woon foofa ca détroit d'Ormuz bi. Nee nañ après bi attaque boobu amee, benn attaque bi amee contre benn navire foofu ci boori golfe Oman bi, navire boobu ñu doon moo tax après ñoom dañoo annoncé wax na suspendre nañ temporairement nag lañ wax, maanaam suspendre nañ ko, suspendre négo daal.
Ginnaaw loolu, Wall Street Journal dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable américains yi wax ne garde révolutionnaire yi Iran yi ñoom ñoo attaqué benn navire, benn cargo boo xamante ni drapeau Singapour la yor. Benn cargo bu yor drapeau Singapour moom lañ dóor foofu ci détroit d'Ormuz bi.
Après loolu Wall Street Journal daal di bind. Ginnaaw loolu, armée Israël ñoom wax nañ ne door nañ juróomi élément yu bokk ci Hezbollah foofu ca Zawtar Asharqiya, ginnaaw bi ñu jegee sunu force yi. Noonu la ko armée Israël bi waxee. Ba tey ñoom ñu wax ne armée de l'air bi éliminé nañ élément Hezbollah boo xamante ne dafa nekkoon menace ci sunu force yi foofa ca Ali Tahir. Ba tey waa Iran seen kuréel gi nga xamante si ni mooy saytu détroit d'Ormuz, muy autorité iranienne du détroit d'Ormuz, wax nañ comme loolu garde révolutionnaire waxoon rek, mooy wax ne bépp transit bu war a am dafa war a jaar ci itinéraire bi nga xamante si ni ñoom moom lañ teg. Wax ne képp koo xamante si def nga leen du loolu, yow moom sa jàll en toute sécurité, sa jàll ci jàmm daal, yow moom kenn mënu koo garanti. Moo wax ne les conséquences de la navigation par des voies non autorisées foofu ci détroit d'Ormuz bi, lu ci xew rek, conséquences yu mën a jur rek, nañ xam ne moom ñi ngi ci, mi ngi aju ci kaw borom navire yi ak investisseur. Loolu mën a xaw rek, xam ne conséquence loolu di ci mën a tukki rek, dañu xam ne ñoom ci seen kaw lay tegu. Xam daal mi ngi noonu daal. Iran ku nekk wax na seen autorité boobu, seen kuréel googu ci taxawal pour kii bi affaire détroit d'Ormuz, annoncé nañ loolu. Marine garde révolutionnaire Iran yi tamit annoncé woon nañ ko, wax ne képp koo xamante si ni yaa ngi jaar ci yoon woo xamante si ni bu bokk rek ñoom bu ñu fii si loolu lu danger la te lu ñu tere la. Mu wax ne yeneen yoon yi ngay dégg ñeneen di ko annoncé te continué wuñ ci Iran, nee na loolu mënuñu koo nangu te lu danger la. I journal Israël boobu ñuy tuddee Yediot Ahronot dafa wax ne commandement central Amérique bi, commandant au CENTCOM bi, ci alxames yi dem na foofu ca Israël pour waxtaan fa ñaari dossiers yi, bu Iran bi ak bu Liban bi, pour waxtaan kook ministre de la défense bu Israël bi ak chef d'état-major bi. Ba nee nañ voilà, ñoom loolu lañu wax ci alxames yi. Ginnaaw loolu, média israélien yi dañoo wax ne am na ci ab lim ci ay soldats israéliens yoo xamante ni blessé nañ, am nañ ay gaañu gaañu ci jàppante yooyu nga xamante ni moom lañ doon def ak ay éléments wa Hezbollah foofu ca sud Liban. Nee na am na ci ay soldats israéliens yu ci blessé. Loolu la yenn média israélien yi xam ne. Al Jazeera moom gis naa leen ñuy wax ne bi ñuy démb bi ñu amee navire boo xamante ni dañu koo dóor, léegi après prix du pétrole bi xaw naa yéegaat tuuti ñu bàgg 2%. Gis naa li ñuy wax loolu. Ginnaaw loolu nag, Trump moom gis naa ko mu def déclaration di wax ne nee na bis bu Iran amoon arme nucléaire dana ko utiliser ci première heure yi, ci première heure yi la koy utiliser. Nee na bu Iran amoon arme nucléaire, te nee na ñoom duñ ko may loolu di am. Nee na Iran du am arme nucléaire, te nee na Iran d'accord na ci loolu 100%. Nee na ñun dañoo waroon a jóg contre Iran, ndax kat nee na loolu li muy tekki mooy bu Iran amee arme nucléaire, li muy tekki mooy Israël dootul am, Moyen-Orient bi ak àdduna bi dana nekk ci danger bu boobaa. Nee nag moo tax nee na ñu dóor dóor yu métte métti waa Iran, ndax nee na nag fi mu toll nii ñu ngi négocier ak ñoom, nekk ci position de force. Loolu moom ay fen la moom, wala boog góoma ko, maanaam mi dëgg waaye góoma ko, bokkut ak li ñu gis. Xam naa tamit yéen ñi seetaan tamit ñu bari ci ñoom bokkut ak yéen li ngeen gis. Maanaam Amérique de dafa duma Iran ba fi mu toll nii ñu ngay négocier, moo nekk ci position de force. Loolu moom gisu leen ko. Ah, ci li feeñ bokk, ndax man iranien yi moom dama leen wóoluwul 100%, comme gouvernement bi dama leen wóoluwul 100% daal, ndax gis ngeen ñu fi wax ñoom li ñu fi waxoon, newoon nañ fi xaw ñoom nee nañ li gisuñu Rafael Grossi mi jiite Agence internationale de l'énergie atomique. Loolu xëy na dëgg la, daal di wax ne programme wuñ pour gis ko yooyu, amul benn programme boo xamante ne teg nañ ko pour gisanteeg moom. Bii ci guddi xaw ma ci, yaakaar naa ci guddi gi rek gis naa Rafael Grossi di wax ne moom fi mu toll nii nag, pour l'instant nii nag, gis na Iran def nañ seen première rencontre, def na ko bu wax ci ay wax. Bu dee du dëgg moom, après iranien yi xam naa dañ ko weddi, waaye bu li fekk weddi wuñ ko moom, damay jàpp na xëy na dëgg la. Bu dëgg daal moom ñoom dañ ko weddi. Gisa googu ñu gise, ndax Rafael Grossi moo toog ñëpp di ko dégg mu wax lool, moo wax ne fi mu toll nii nag ñu ngi gise nañ noonu, xëy na sax mën naa ñu dellu si waat ci. Waaw, loolu la Trump wax ne ñoom du nañ Iran dóor yu metti. Léegi nag fi mu toll nii ñu ngi négocier ak ñoom, nekk ci te ñun ñu ngi ci position de force. Nee na détroit d'Ormuz fi mu toll nii ubbeeku na. Nee na démb 19 millions baril pétrole génn na fi, te nee na 19 loolu mooy chiffre bi gën a rëy ci histoire am. Nee na nag processus opération yooyu nga xamante ne Iran dañ ko war a def pour jënd mbayum américain mi, nee na loolu dana ko commencé balaa yàgg, balaa yàgg. Mu wax ne nag maa ngi séntu loolu nekk lu rëy a rëy. Nee na ñun danañ jël lenn ci alal Iran ji te dañ ko dépensé pour jënd ay quantité yu rëy rëy ci blé, soja ak maïs. Maïs xam mooy mboq moom, yaakaar naa ko maïs américain bi. Loolu la Trump wax, dañ dépensé lu bare bari pour jënd ci loolu. Ba tey moom ci ay waxam moom Trump, loolu muy wax rek lu bare bari, nee na jot nañoo suuxal 159 navire Iran ci biir géej gi ci jamonoy guerre bi. Man nag est-ce que Iran am na lu tolloon ci ay navire daal? Man moo ma jaaxal. Est-ce que Iran seen navire de guerre yi àgg na foofu? Peut-être mën naa am, waaw, ndax moom xawma exactement daal ñaata navire lañ am, loolu moom dese na maa leer. Waaye en tout cas loolu la Trump wax. Nee na yàq nañ armée Iran bi complètement ak seen commandement bi, seen kilifa yi, seen avion de guerre yi ak seen marine bi lépp yàq nañ ko 100%. Te nee na ci ay waxam Trump nee na loolu lépp nee na ci benn semaine ak genn wàll lañ ko def, benn semaine ak xaaj ci lañ def loolu lépp. Ba tey moom ci ay waxam mu wax ne Iran fi mu toll nii dafa bëgg trop am accord ak ñun. Mu wax ne nag man nag li ma jàpp mooy mën naa am ñun ñu am accord ak ñoom. Nee na nag rapport yi nga xamante ni day wax ne Iran fi mu toll nii dafa nekk ci position bi gën, nee na xibaar yooyu wérut, te nee na nit ñi wax information yooyu ay dof lañ. Ba tey mu wax ne prix pétrole bi nag mi ngi dellu ginnaaw bu baax a baax, bu mi ngi wàññiku bu baax a baax. Te nee na prix pétrole bu wàññi ko moom, loolu li ci topp mooy yeneen prix yi ci yeneen produit yeeg yooyu da ci moo ci topp day wàññi ko. Loolu la Trump wax. Li mu mujjee wax nag moom xëy na dëgg la moom, mooy prix pétrole moom mi ngi doon na wàññeeku fan yi yëpp, moom doon na wàññeeku bu baax a baax ci fan yu mujj yi. Ginnaaw loolu waa Reuters wax ne jëlee nañ ci ministre sud-coréen bi de océan bi, mu wax ne huit navires sud-coréens supplémentaires yoo xam ne ni quitté nañ détroit d'Ormuz bi. Loolu la seen ministre bi wax. Trump moom après waxaat na ne nee na nu mu tudd sax jëlewaay Sénat bu Amérique bi, Trump nee na changé, ñoom changé nañ seen vote yi nga xamante ni defoon nañ ko, changé nañ ko, ndax nee na léegi mujj na ñi ànd ci affaire bi ci pexeem yi contre Iran moo ëpp. Nga xam ne daal fi mu toll nii yëf yi changé na, nga xam ne na fi mu toll nii 50 ñoo ci ànd, ñoo ànd ci guerre bi ci vote yi, 47 yi ñoo ko opposé. Nga xam ne daal mbir mujj na soppi ko. Loolu la Trump wax. Ba noppi daal di wax ne nag nee na vote boobu avertissement la ci waa Iran. Loolu ba tey Trump moo ko wax. Ginnaaw loolu ministère des affaires étrangères États-Unis bi dañoo wax ne waxtaan yi nga xamante ni ñoom ñoo doon def médiation bi te mu dox ci diggante Israël ak Liban, te ñu doon séntu ne démb lay jeex, nee nañ nag danañ ci yokkaat beneen bis mi tey négociation yi day continuer. Te ci suba àjjuma ji danañ reprendre waxtaan yi. Ginnaaw loolu moo la doon junj sànq Rafael Grossi mi nga xamante ni moom nee na candidat la ci Nations Unies, moom mi jiite agence internationale de l'énergie atomique, dafa wax ne ñoom am nañ mémorandum d'entente boo xamante ni da mémorandum boobu day tax ñoom agence internationale de l'énergie atomique bu ñu dem inspecté ji installation nucléaire yu Iran yi. Ba nee na ñoom pare nañ pour def liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a def ci côté technique. Xëy nag yu mel ni bi nga ko njëkkee wax fan yii passé, loolu moom dëgg la, mooy bi mu njëkkee wax ne ñoom fi ñu toll dañoo décidé dañuy inspecté ci installation nucléaire Iran yi. Iran moom dañoo bañoon, moom dañoo defoon communiqué weddi ko, wax ne loolu du dëgg, wax ne loolu du am mukk, lu dul ne duñ nangu ñuy ñëw di xool seen affaire yi, lu dul ne dañoo am accord final. Ba accord final amee ba noppi, accord définitif, ci la ñuy soog a nangu gars yi di ñëw. Loolu moom Iran wax na ko fan yii passé.
Ba tey moom Rafael Grossi dafa wax ne ci lu jëm ci nag modalité yi bi nga xamante si ni moo aju ci seen liggéey foofu ca Iran ak composition du comité de coordination des inspections bi, loolu nee na négociation américain ak iranien yi mooy déterminé, moo koy déterminé. Loolu la Rafael Grossi wax. Xam nga lii rek du garaaw la loolu mu wax noonu, ndax yow organisation boo xam ne yow ci Nations Unies nga boot ngay nangu koo xamante ni moom dafa tooñ dal ci kaw am réew, tooñ ko, nanguwoo ko condamné fii, nangu ñoo ñaawlu, wax ne li Israël ak Amérique def jaarul yoon, te dal ci am réew moo xamante ni moom boppam la nga dem di ko song, loolu jaarul yoon, waaye fii ñoom nanguwuñ ko ñaawlu. Bu gaa yi dooree nucléaire Iran bi tamit duñu ko ñaawlu, te gis ngeen bañ fi dooree fu jege nucléaire Imarat bi, gis ngeen ñoom ñëpp jóg di ñaawlu, lu ne ñu di ko wax ci jamonoy guerre bi. Loolu xew na fi. Installation nucléaire Imarat bi door nañ fa ko jege, waaye daal ñoom ñëpp jóg di ko ñaawlu, lu ne ñu di ko ci wax rek. Léegi yow en tant que réew, organisation boo xamante ni yow xaa waroo wax naan ay comme fi li Amérique ak Iran di juboo ci lañu kii, yow koy xaa organisation bi yaa war a négocier xaa. Léegi nag ñoom fi buñ dëppoo, bu fekkee dañuy négocier dëppoo loo xamante ni dëppoo ak charte Nations Unies nag, boobaa tamit faaw ngeen respect réew yi ci caaxaan lañ ne. Nee nag moom Rafael Grossi mi ngi am yaakaar ci ne dañ am possibilité experts yi agence bi daal di mën a dem ci installation nucléaire Iran yi balaa yàgg. Nee na loolu moom la ñuy mbébét. Nee na nag pour ñu rax ñu njar ñu woyofal ko daal, ñu rax uranium Iran bi nga xamante ni da ko enrichi ci anam gu élevé. Loolu nee na benn la ci solution yi nga xamante ni mi ngi ñu teg ci xool naka la ñuy jëflanteeg stock nucléaire, stock uranium Iran bi. Nee na loolu benn la ci solution yi, mooy ñu jëm koo rax. Ba tey moom moo wax ne nee na moom li mu jàpp mooy matière nucléaire yu Iran yi nga xamante ni moom dafa jàpp ne depuis bi ñu ko inspecté ak léegi ci 2025 booba ak léegi jàpp ne transféré nañ ko, waaye nag nee na loolu dañ ko war a vérifier, xool ko ba xam transféré nañ ko wala déet, waaye nee loolu ñoom dañ ko war a vérifier. Ginnaaw loolu ambassadeur Israël ba nekk foofu ca Nations Unies dafa wax ne kii rajo armée israélienne bi sax ñoo ko wax ne ambassadeur bi moo ko wax, ambassadeur israélien foofu ca Nations Unies dafa wax ne ñoom ak waa Liban àggaguñ ci foo xamante si ni, àgguñ ci stade boo xamante si ni ñoom dañuy bokk di def benn déclaration conjointe boo xamante si ni ñoom ñaar ñu koy bokk. Nee na moom ñoo waa Liban àggaguñ foofu. Nee nag ba tey moom ndawal Israël nee nag teewul parti libanais bi ñoom dañuy def ay déclaration yu croisées ba noppi ñoom ba parti libanais ñu ngi jàpp ci seen position jàmmaloo gi nga xamante ne ñu ngi ko jàmmaloo Hezbollah. Waaye nag nee na dëgg-dëgg mbir mi moom véritable test bi dëggantaan moom mi ngi nekk ci résultat yi. Léegi nag mu wax ne ñoom ba fi mu toll àggaguñ stade publication des déclarations, mais nag ñoom seeni discussion mi ngi en cours sur des questions fondamentales. Ginnaaw loolu ministère de la santé bu Liban bi annoncé ne ñaari nit ñu faatu ak ñett ak troisième personne boo xamante ni blessé na ci frappe boo xamante ni Israël def na ko dóor benn oto foofu ca boori mi fi doon nekk foofu ca district Nabatieh bi foofu ca sud Liban. Ginnaaw loolu armée Israël bi ñoom xëy na média yi jëkkoon nañoo junj loolu, waaye ñoom génn nañ def ci communiqué daal di wax ne am na seen ñaari officier ak yeneen ñaari soldat yu blessé ci jàppante yu tar yoo xamante ni nee nañu démb doon nañ ko def foofu ci sud du Liban ba. Loolu la rajo armée Israël bi wax, armée bu annoncé wax na ko, rajo bi tamit wax na ko, ba nga xam ne jàppante yi mi ngi amoon fële ca Bayt Yahoun. Ba nee na Hezbollah nag dañu sànni, bi loolu amee dañ leen sànni ay bomb, ay grenade à main moom la Hezbollah sànni ci force Israël yi. Ba tey ñoom seeni wax nag ñoo xam ne armée bi nag ñoom def nañ ay raid contre infrastructure Bu région Bayt Yaxoun boobu. Après affrontement yi, wax nañ ne tamit utiliser nañ ay tirs d'artillerie contre yeneen infrastructure yi. Iran moom, seen fédération football bi ñu ngi ñaawlu yu bare bare rek yi nga xamante ni mooy xew foofu ci Coupe du monde bi, ba yenn restriction yi nga xamante ni américain def nañ ko ci wàllu média, seen communication yeeg média yi ci kaw Iran, ba mu indi ay jeexit ci ni ñu war a couvrir ci côté médiatique bi seen équipe nationale bi. Yu bari ñoom ñu ngi koy ñaawlu, ñu waa Iran. Ban seen match bi laa xamul fu mujj sax moom, seen match boobu ñu war a football ak Égypte, te gars yi waxoon ne dañ ciy def xawma ay drapeau góor jigéen xawma di tappale naan match boobu lañ tànn pour présenter ci yooyu. Gisoon na moo ñu ko Égypte ñëpp lànk affaire bi. Léegi nag gisoon naa leen sax ñi menacé ne ñoom duñu football. Dégg naa nag FIFA doon na tëkk, xawma nag fu yëfi mujjee pour bu ñu footballul match bi ak yooyu. Maanaam FIFA ku leen gën a trian yi Yàlla sax. Waaye ji fa nekk moom nii moom Infantino la xawma, day mel moom du nitu dara moom. Bu ñëwee ba léegi ay jafe-jafe képp mooy am, di dugg lu seen yoon nekk, lu seen yoon nekkut ak lu ne dañ ci dugg ñoom. Moom waa ji nga xam ne moom ne gars yi nee nañ ci tàppale ci sax ci la dëkkee, ci la jiitee FIFA, après ci wax loolu. Ginnaaw loolu, foofu ca parlement wu Iran bi, ki jiitee communication ba ak yooyu seen média bi moom Mahdi Rahim, moom dafa Rahimi dafa wax moom ci Almayadin ci ne ñoom waa Iran d'accord ñu jënd ak dund foofu ci Amérique, te nee na duñu ko def, duñu def loolu sax. Nee na nag américains yi ñoom seen leeral gi nga xamante ni moom la ñuy leeral mémorandum bi, ñoom dañ ciy ëppal. Nee na loolu lépp rek liñ ciy jublu mooy pour jéem a influencer opinion publique ba foofu ci seenum réew. Loolu donc lañ bëgg a influencer, moo tax ñuy wax yu bare bari yoo xamante ni dañuy ëppal ci ñuy wax di mu noonu. Te nee na bis buñ décidé ne dañuy ubbi waneen itinéraire bu yees foofu ci détroit d'Ormuz, nee na loolu moom dafa wuteeg mémorandum bi. Nee na nag commission lajnatu xumaasiya bi nga xamante ni ñoom juróom ñoo ko taxawal ci lu jëm ci mbiri Liban ak yooyu, ba dañuy d'accord ci jubóowuñ foofu ca Suisse, nee na ak nu muy doxee ak yi ci ajoog formalité yeeg yooyu, nee na dañ ko fixé ci négociation yi nga xamante ne experts yi ñoom ñoo koy amal semaine bi ñu jëm. Ba tey média iranien yi xam ne nañ ne ci seeni source, nee na Israël bañ gi nga xamante ni ñu ngi doon wax daal ci bañ gi nga xamante ne Israël bañ na du ko génn foofu ci Liban ak yooyu. Léegi nag ñoom dañoo wax ne dafa bokk ci condition yi ci kon clause yi ci mémorandum mooy Israël di génn ci territoire Liban. Nee na loolu dafa bokk sax ligne rouge la ci équipe Iran bi, ndax nee nañ génnuk Israël foofu ci Liban dafa bokk benn ci sart yi nga xamante ni moo gën a dëgër pour lu indi accord définitif, nga xam ne daal faaw Israël dafay jógee. Mu wax nañ seen mémorandum boobu dañ ko bind mu leer ci ne souveraineté wu Liban ak intégrité territoriale, loolu lépp dañ ko bind mu leer, feddali ko ci texte bi, nga xam ne faaw loolu dañ ko war a garanti. Ñaar yi yéen bi rek la nit ñi ruse, waaye doy na war. Démb xam naa soriwut ak ñun nag moom, xam naa moom ñoom moom xam naa barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax seen ressources yu bari. Voilà, waaye sax ressources ñun tamit am nañ ko, boo moytuwul sax am nañ ay ressources yoo xam ne si ñoom amuñu ko, waaye dañoo bokkut gestion bi ni ñu koy gérer moo bokkut. Fi da ngay gis réew boo xam ne si moom day am ay ressources am yoo xam du ko moom, nga xam ne dañ ko ci mosal rek. Afrique boobu yooyu nga fi gis moom, réew mu am ay ressources am te du ci, dañ koy mosal rek, waaye daanaka moomu ko moom. Afrique nag yooyu fa am moom, ndax boo xoolee lam ci am ak affaire yi noonu lay doxee. Ba tey ci communiqué bi nga xamante ni Amérique ak réew Golfe bi def nañ ko, wax nañ ne maanaam ñoom ci mbiri Gaza, nee na ñoom duñu force kenn muy génn, nee duñ ko force kenn. Ba tey ñoom ñu wax ne képp koo xamante si nii nag moom bëgg nga génn, am nga liberté wu dellusiwaat. Am na képp ku génn boo bëggee dellusiwaat mën ngaa dellusiwaat. Lii fi naar yi ci seen communiqué bi, américain yi ñoo ko bokk def. Xam ngeen li jaadu li Yéen de xam ngeen ne wóor na leen ne fële moom ku fa génn moom, boo fa bëggee dellusiwaat, boo moytu te Israël dana ko gàllankoor. Man li ma jàppoon moom, naari moom waruñu ànd ci façon communiqué yooyu. Communiqué buy wax ne Israël na génn foofu kay, ci communiqué boobu lañu waroon a wax, communiqué façon communiqué yooyu lañu waroon a wax, waaye yi moom jàpp ma ne waroon nañ ci ànd. Iranien yi moom Ashura dañ ko fonk trop. Gis naa leen ña nga ci seen fête yooyu ñuy def ci Ashura. Ñoom kii gis naa sax seen président bi di participer ci seen yooyu ñuy def. Obama moom, ancien président Amérique bi, dégg naa ko ma ngay xas Trump. Xëy na nag tudd ko sax, tudd turam, waaye ñëpp xam nañ ne moom lañu wax. Wax na lu bari daal moom Trump. Moom Obama nee na, waaye nee na kooku bu jàkkaarloo woon ak man, te nee na sax jàkkaarloo naa ak man ay yoon yoon, waaye du wax, ndax du wax moom, ndax moom xam na bu baax ne wóor ta wax. Mu wax ne Trump nag moom nag day wax lu bari sur les réseaux sociaux ak nekk ci ginnaaw kii yeeg yooyu, waaye nag nee na bu jàkkaarloog moom, nee na Trump bu jàkkaarloog moom, Trump du wax. Dem nag Netanyahu moom ci ay waxam wax na ba nangu ne moom moo dugal waa États-Unis ci guerre bi contre Iran. Wax na lu mel noonu, ndax ci biir ay waxam ma ngay wax ne nee na moom bi mu demee ci bureau président Trump, dama ko wax ne ko ñun danañ dugg foofa ca Iran. Nee nag ñëwuma fi di demande permission, waaye nag nee na dama lay informer rek, dama lay yégal rek, waaye ñëwuma di la tàggu, dama lay yégal waaye tàgguwuma la. Gis naa ko noonu rek moo ngi koy wax moom. Gis naa ko sax, xaw ma fu mu xaw ma daa demoon ci armée bi, xaw ma mu jàkkaarloog soldat di wax naan ñoom nañ seen armée bi nañu préparé continuer conflit bi ak waa Iran, même sax bu fekkee Américains yi jàppale wuñ leen ci ak yooyu. Ay see demal ak Iran donc buñ ci desee moom, Iran dana la duma ci benn fan. Waaye ñoom fi li ñuy yaakaar, ñoom waa Israël dañu jàpp ne même fi buñ ci Amérique àndu, buñ duggoon ci xeex, Iran di leen néewul doole, wala ñoo sonn, Amérique dana ñëw dugg ci, dana ñëw sotti. Loolu dong tax ñu nekk di coow rek. Bu bëggee dégg dara daal, Israël moo newul ci dara rek, ndax fi mu toll nii jeunesse bi ma gis ñii ñu nekk foofu ci États-Unis, ñoom buñ màggee, bu paa yi deewee, ndax àdduna kenn saxu fi, bu paa yi deewee ba gone yi ñëw moom, ba mu tudd Israël lu bare bari dana changé, te booba mën naa sonn. Baax na, yaakaar naa mën nañu ko dëgg foofu ba ci kanam ñu dellu si waat incha Allah. France moom seen dette bi, dette française bi nee nañ àgg na fi mu toll nii, yokk na 3000 milliards yu teg 536 milliards d'euros. Nga xam ne daal loolu nee nañu bu dee dëgg la bokk, chiffre yooyu bu dee dëgg la, nee nañ loolu 117 % la ci seen PIB bi ci première trimestre. Chiffre yooyu nag wóoruma boo xam dëgg la am déet, ngeen vérifier ko xool ba xam. Poutine moom ma ngay wax lu bari moom Poutine di wax naan Ukraine moom ma ngi continuer di perte ay territoire, boo xam ne nag ñoom pare nañ waa Russie pour am ak accord de paix, waaye nag accord de paix boobu moom day am ay conditions. Loolu moom du lu bees moom, ndax Russie moom yàgg nañu wax ne bëgg nañ jàmm. Xëy na kay seeni condition moom la Ukraine du nangoog yooyu, xëy na loolu problème, waaye ñoom bañ dalee wax ne bëgg nañ jàmm, bëgg nañu jubóog Ukraine yàgg na, même avant guerre bi ba ni guerre bi commencé lépp rek, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëgg nga am jàmm. Démb nag moom ci jeudi ji, ci alxames yi, dégg naa ñu wax ne Union européenne ñoom versé nañ benn première tranche 3 milliards d'euros yu teg 200 millions d'euros, versé nañ ko waa Ukraine, mu bokk ci 90 milliards yooyu nga xamante si ni moom lañ koy lebal ci année bi. Jot nañ ko versé 3 milliards 200 millions d'euros. Mooy pere boobu rek ñu waxoon ci année bi nga xam ne ci lañ ko validé. Xëy na nag duñ ko joxandoo 80, dana yàgg moom balaa 80 milliards d'euros yooyu ñu ko war a lebal bala moo àgg. Loolu moom mat moom xëy na dana defub diir, waaye bi année bi soo commencé wala ci biir année bi 2006 ci lañ validé woon affaire bi. Ukraine daal mën naa bari bor rek Ukraine googu. Baax na, ba ci kanam incha Allah ñu dellusiwaat. Jërë ngeen jëf.